Adja, tey dañoo dem di faxas, di faxas, di faxas.
Yow yaa faxasal Assane Mesere.
Déedéet, Assane saa yu ma fi jógee moo faxas.
Nee na yaa ko faxasal.
Assane daf may sosal, ci la dëkk, waaye baal naa ko, waaw.
Yaay doom ndeyam.
Tey nag dañoo xëy.
Waaw.
Yam ci lu méttee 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 métti loo xam ni.
Comme.
Waaye nag ki ko def gis nañ ko. Aatuma réeroon feeñ na. Jëkkëru Ndeye Gueye bi nga xam ni 8 ans ngi nii maanaam di daanu.
Ndeysaan.
Ki defoon loolu feeñ na. Mën naa am nag bu jàngat bi xóotee, mën naa am borom gaay yi, borom xam-xam, yéen borom xam-xam yi ngeen génne ci seen xel ni sax est-ce que waajee ko defoon.
Dëgg la, surtout.
Sëriñ bi nee daal daa demoon ci ab match de football di ñaanalaate. Daje fa ak Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné dóor ko bañ koy tàggale toggalum xewar. Nee na mu dem di ko wëri ji ba dugg këram, waaye nag lépp sëriñ bi ñu bàyyi xel ni nee na dañ ko koo wax, waaye leeru ko, dañu ko rek papa la duma ci ay rumeur. Ñu dem xoole ji li nga xam ni mooy sëriñ bi ginnaaw bi mu génnee lu yàgg nag ni xel la ko garaam mbubbam, assumé ay responsabilités am, nee na moo ko def Papa Boy Djiné. Ñu dellu si waat.
Match la woon bu am Dakar. Man dafa am benn équipe bu ñuy wax Magadane. Man maa leen doon ñaanal année boobu. Léegi dañ ma jële woon fii Kaolack, yóbbu ma foofu, ma leen doon ñaanal. Am benn match bu ñu doon fubal. Ñun ak ñoom, match bi daal di am problème.
Match bi daal di am problème.
Match bi am problème, am coow lu metti. Ñu daal di ma fa jàpp, dóor ma, dóor ma dóor yi metti.
Ñoom ñoo la jàpp, dóor la dóor yi métti.
Ñoo ma jàpp, dóor ma dóor yi metti. Biñ ma dóoree it, bu loolu amee, wax dëgg man miinu ma woon Dakar noonu.
Miinu woon Dakar.
Miinu ma Dakar, ndax match bi bu ma demoon bu jeexoon rek damay xëy ñibbisi.
C'est-à-dire que yow match moo la yóbbu woon Dakar.
Match kese moom ma fa doon yóbbu. Équipe bi dañuy waaj a fubal. Ñu woo ma téléphone, dugalal ma paas. Bu ma xëyee ñëw, bu match bi jeexee ma daal di ñibbi. Yeneen match yi guddee yëpp ñoo tax may mujj di fanaan, waaye bu dul loolu man du ma jóg rek dem Dakar nii. Bi loolu amee, wax dëgg man daanaka mbedd yi sax xaw ma ko, damaa réer bi may ñibbi.
Bi ngay ñibbi da ngaa réer.
Bi may ñibbi damaa réer, ci lañ indi ba foofu. Biñ ma indee ma daal di laajte. Ñu ne ma bi ma génnee ci stade bi rek lañ ne ma diw moo la doon dóor.
Ñu ne diw moo la doon dóor.
Moo la dóor dóor yi. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Ma daal di ñëw, bi ma ñëwee ba ci buntu ku ñuy wax ko ñoom Seydou Aw. Ñu daal di taxaw foofu si le président équipe bi ñëw, ñoom bii jàll, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan. Ñoom Pape Mbaye ak ñooñu, ma ne leen ku ma dóor nii nag, wax nañ ma ko, wax nañ ma turam, wax nañ ma léppam. Ma ne Seydou bu ma xëyee dinaa dem ba seen kër àkki ji ko. Seydou ne ma bu lem, ma ne ko danaa dem. Ma xëyee ma dem seen kër, fekkuma ko fa, fekk fa benn jigéen buy fóot. Ma laajte ko ana diw, mu ne ma neew fii, xaw maa indil ay jafe-jafe yow. Ma ne ko waa baax na, ma daal di dem.
Nga daal di dem.
Ma laatal leen ci Yàlla ne leen comme de làmb, ñu ne ma ama leen dootul daan mbër.
Nga leen dootul daan mbër.
Dootul daan mbër.
Yow jamono jooju nga ko tëkkoon ba léegi.
2018 la li may wax nii.
2018.
Waaw.
Xaadim Mbàkke la tudd, xaw ma nag Mbàkke gan la ci Mbàkke yi, waaye bu dee Mbàkke Sëñ Tuubaa moom maamam bi ko gaañu tooñee moom afawtu anil ahdaa yi la wax, dafa jéggale woon. Xaw ma nag waa ji ndax moo def ak defut, waaye lu mu ci mën a doon daal Papa Boy Djiné ba mbiri ne toq ci noppam tontu na ci, ñu dellu siwaat.
Li tax ma jokk def émission bi mooy moom laa dégg moom sëriñ bi en direct, mu ne am na ay nit yu ko woo di ma baalul àq si moom, moom si jëmm boppam, mu ne moom bàyyi na lépp mu sedd. Ma waxaat ko encore une fois, capitaine, baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, baaluwuma la ginnaaw suba. Mboolem koo xam ne mus na ñëw si yow di la wax ne man maa la baalu àq wala man maa yóbbante baalu àq, waxu la dëgg. Baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, baaluwuma la ginnaaw suba. Waxuma la yow benn simple doomu aadama boo xam ne nit nga te nit ngay doon te nit ngay doon ba keroog ngay dee. Lépp loo mën ak loo xam ci di ko def ci sama jëmm nga jàpp ne yow la, soo yore boo demee ba yoretoo loo ko defee nga ñëw ma jox la, pour nga xam ne ci dëgg rek laay dox, man ci laay dee. Su Yàlla dogaloon, bu Yàlla dogaloon ma tooñ la, mbaa ma wax la, mbaa ma def la, du ma jaral lii ma lay wax nii. Mais lum la jaral yow sa jëm bopp bay wax li nga xam ne du dëgg, jaral na ma ma wax loo xam ne dëgg la te dëgg lay nekk ba keroog may sàngoo suuf. Baaluwuma la tey, baaluwuma la suuf, ndax man biir na ma biir suñu borom. Buñ deewoon tey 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 tey, mboolem loo mës a def lu baax, su ma la baalul ak yow dinaa ko layoo ak suñu borom. Kii bis bi mu nemee déggante na ak sëriñ bi, toog na une semaine yoo xam ne waxul ma wax moom sama soxna. Te man li ma gëm mu doy ma, su fekkee papa daf laa dóor wala daf laa gaañ wala daf laa attaqué, bi ngay ñëw si stade bi am na ñoo àndaloon, am na ñu ko fekkee. Te li ma si gis boobu ba léegi day wax te mënu laa wax benn nit bu mu àndaloon bi muy ñëw stade. Te man fii may waxee yow nii, bis bu génnee def sorti ne man ak diw ñoo àndoon, diw moom du tëdd si laal te génnul wax ak sénégalais yi, ndax moo ma gis wala man maa ko dóor.
Voilà, mi ngi noonu. Kon lii la ñu indi woon. Omar bun Xataab Gueye am na ñaari laaj yu samp nag yoo xam ni sëriñ bi am na problème mu tontu ko, te benn bi papa laaj na ko muy Maanaam sëñ bi kan ak kan la mën a jàpp ci loxoom ni ñoo fekke woon événement bi ni papa moo ma duma. Beneen bi papa laaj na ko mooy kan moo la duma sëñ bi, mu ni nee nañ ma daal papa la duma. Maanaam sëñ bi xamul ku ko duma, xamul nuñ ko duma, en tout cas daal duma nañ ko ba muy bëgg a dee, mu ximbili ko ñu ne ko papa la duma, tax mu def li muy def. Ak it nii ndax mën naa oser def lu bon ba pare ba àdduna bi yëpp xam ko, nga génn di wax ni lu bon lii kat maa ko def, waaw.
Waaw, sëñ bi moom est-ce que wax ci moom dina jafe, dina yomb? Comme day briser ay carrière. Waaw, pour wax rek te nga xam ne àddina des fois mooy yëpp nit ñi dañ koy utiliser. Te ñun nit ku ñuul suñu borom danoo xaw a may ci côté boobu.
Waaw.
Mooy justifier défaite.
Waaw.
Maanaam ñun il faut que ñu justifier wu quoi.
Non, ci justification amul.
Non, Non, wax ma sax xam ne une foule ne réfléchit pas.
sëñ bi génn ni man la mën a de.
Man mi jée naa nawetaan, daan naa supporter nawetaan.
Non, mais xam nga moom justifié
Nawetaan moom boog léegi laa ko bàyyi. Mais miinoon naa ko.
Waaw.
Xeexu nawetaan dañ fa daan wax ku dee yaa perte parce que mbooloo ñooy xeex, kenn xàmmewul kenn.
Voilà.
Loolu sëñ bi bu nee mën na ci xàmmee Papa Boy Djiné, man gaw ma lool. Même bu dee ni mbooloo ñooy lii xeexu stade moom muno nga pare ni diw ma doon dóor, loolu tax ñu ko doon tere mooy bu la ci ree yaay perte parce que koo ko jiiñ da nga kaa yab. Te benn ab sëriñ ci nawetaan bu daan ñëw ci stade kenn du xàmmee sëñ bi.
Waaw.
Kenn du ko xàmmee. Wala day toog fa muy toog di def la muy def, mais sëñ bi ñëw ñu xàmmee ko faa ngi ci nawetaan yombul. Man nag mos naa gis sëñ bu ñu duma ci nawetaan man. Waaw, man gis naa ko ndax maa fekkee bakkan lay laaj.
D'accord.
Mais li am yëpp léegi nag foofu laay paree ci sëñ bi moom. Ci nii gaw ma ni li mu wax ni papa moo ko def lii, moo ko def lii.
Ok.
Pour man sëñ bi ak papa réeroowuñu.
Réeroowuñu mooy?
Xamante nan.
Luy loolu?
Non, man sama xalaat laay wax.
Waa dëgg la, sa xalaat la kay.
Waaw.
Sa xalaat la kay.
Sëñ bi ak papa réeroowuñu. Papa moo am défaite, ñu bëgg a justifier défaite bi. Comme si liñ ko def la am déet. Fekk day bëri ñu koy daan comme ni ñuy daanee ay
Comme réeroowuñu kay moom a xaw a jaaxal.
Non, c'est-à-dire que le fait que sëñ bi wax papa moo am défaite dafay tegaloo ba yéem ñëpp. Mais il faut que ñu justifier défaite bi pour oyofal ko, pour wan ne ni papa moo matul mbër wala papa ñi koy daan ñoo ko mën, parce que mbër il faut que mu excuse, maanaam mbër mu daanu guy gi day daanu sax di sox sa waa ji.
Daa waroon def opération ba jàmm. Non, daa waroon def opération.
Dem tëdd naan.
Moom bi muy bëree si daa waroon def opération Omar. Baal jàmbur.
Balla Gaye heure bu daanoo la daa feebar.
Papa Boy Djiné mooy Baal guy gi.
te bu daanee du wax ne daa feebar. Yaa ngi gis xoolal.
Waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Giri dafa daanu di naan café.
Waaw.
Doo giri naan te la moom. Giri dañ na làmb ji fecc yi neex ak kii giri amul stress. Giri day business.
Ok.
Xoolal.
Waaw.
Yàlla dogal mu daanu. Pour man li sëñ bi daa am da ko tàllal loxo mu téye ci. Mooy daan yu may daanu du maneel, du lii, du lee, du lee. Pare taxaw défier sëñ bi. Défier bi mu ko défier ma ci laa nand ni est-ce que ñoom ñaar réeroo nañu. Sëñ bi daa am lu muy ut, mooy soxla na visibilité ak buzz. Pour ñu xam ne mën na dara, mën na briser ay carrière. Papa soxla na ku ko may loxo pour ñu xam ne du tële ak ñàkk entraînement moo tamit daanu.
Waaw, mais sëñ bi nee na woon bàyyi na léegi, léegi nee na bàyyi na papa, léegi lu mu ko defoon jéggal na ko.
Léegi prochain combat papa.
Ah, nee na bàyyi na de.
Papa day daan.
Nee na bàyyi na de.
Te Yàlla mun na dogal papa daan.
Nee na bàyyi na de.
Affaire man di nga mbiri papa dama koy teg ci cadre sport. Mooy papa du kenn daanu ko. Jabaram baax na. Papa am na ay supporters, am na bayre. Mais psychologiquement boo nga boo dee daan mi ngi mel ne attaquant bi raté lu bari. Day dem ba perte confiance pour mu dugal day jafe. Moo tax tubaab bi du travailleur mental delloo si la wan la ni yow mii li ngay raté ak daanu yi ngay daanu du kenn.
D'accord.
Mentalement nga war a pare, psychologiquement ak pression, parce que papa bi muy bëreeg Tapha Gueye da ngay sentir day am pression. Du question sax Tapha Gueye da koy mën, mais lan la war a def. Maanaam moom day jàpp ne lu mu def daanu. Noonu muy ñëwee ci làmb, noonu muy ñëwee ci làmb ji moo koy daan.
D'accord.
Maanaam moom dafa dem ba jàpp ni li yanu ci moom poids bi moo diis.
D'accord.
Pression boobu léegi nag il faut que ñu utal ko un travail mental boo xam ne day defar xel mi.
D'accord.
Mais aussi ci côté entraînement mu yokk dooleem. Prochain combat ñu jox ko mbër mu yema may moo xam ne da ciy lenqaliku.
Yemamaay.
Maanaam bu daanee daanaan rek. Non, bu daanee daanaan rek jàppar confiance.
D'accord.
Est-ce que xam na papa bu xasee ba jàpp confiance mën na di daan di tegale.
D'accord.
Loolu daal ñu naan ko na bàyyi làmb sax, man digaloo loolu na nekk ci làmb ji xool lan moo koy daan mu dindi ko.
D'accord.
Li mu jàpp ni moo koy may mu def ko.
Macha Allah.
Mais man gisuma ci daraay mystique.
Aywa, jaajëf. Bu xajee rek ñu defaat tour de table. Ma jigéen, ñaari éléments yi di laa indi. Ki def assumé na ni moo def, Ki ñu def nee na jéggaluwul ndax mbiri ci Yàlla loxol Yàlla la koy teg. Te dumawul it, nee na dumawul.
Waaw.
Waaw.
Sooy bu waa Yàlla de moo yor lépp. Kuy def dara foog ne yaa ngi koy def parce que dangaa mën. Yaa ngi nax sa bopp. Parfois sax mën nga def dara mu tombeek ndogalu Yàlla nga ne yow wax. Waaye fii lu fii ner lu nekk rek Yàlla la. Waaw, moo tax amul ragal amul tiit li Omar di wax. Naan est-ce que du lii sëñ bi, man su ma doon Papa Boy Djiné sax dinaa ko yóbbu si yoon parce que li mu njëkk a def moo jaaduwul.
Yaa nee na Papa ko duma, loolu la wax de.
Non, danga may déglu moo expliqué la.
Waaw, ci ñëwal.
Xam nga soo ma nee soo ñëwee ne dañ ma wax diw moo la Dóor.
dóor. Waaw.
Yow mi ñu dóor, yow sooy bu amuloo si certitude. Peut-être ab noonu diw taxaw na ne la diwa rek nga jubali këram.
Dem attaqué.
Tey jii nii bu ko fa fekkoon, bu ñu fa rayante woon maara day taali, ñaanuma ko, moom moo ko tooñ. Parce que moom moo ko fekk biir këram. N'est-ce pas?
Waaw.
Moo tax ma ne la mais papa bu amoon fulla dina ko yóbbu si yoon. Te leneen li may wax mooy sëriñ bi bu mënoon duñ ko fa dóor ba muy xëmmeliku di laajte kan moo ko dóor.
Waaw, aay nag soo Bokkul ak dara ay duma de.
Ku aay. Ma ne la son yi.
Man nga aay ba aay ñu duma la.
Ah, mais ku aay ba mën a jël nit ne ko yow moom dootoo daanati. Ko kay mën nga protéger sa bopp ba kenn du la duma, n'est-ce pas? Dégg naa itam ay yeneen nit ak ay yeneen sëriñ naan ko su fekkee bëgg nga daan da nga war a bàyyi sa jabar ji. Pourtant jabaram ji de.
Am na ñu koy wax loolu.
Waaw. Man pour man loolu ngay indi sax ndax booba dem ba tey mi ngi circuler ci réseaux sociaux yi. Bàyyi Ndeye Gueye ndax moom moo la um, maanaam ci dégg-dégg bi. Te pourtant Ndeye Gueye boobu ba tey mi ngi toog, lu ne wax nañ ko ci. Te moom wax na ko sax, nee na bu may bàyyi ak bu ma dul bàyyi du yéen yéen a ma koy wax, man maay dem ba toog ba sentir ne war naa mën a ba ma ba. Mais bu ñu ko jaarale ci ay jabaram ak dafa aay gaaf ak dafa lii ak dafa def ko tere. Jox nañ ko fi ab stratégie, Alaaji miy joxe ko, ma ne ko kuy bëree de wala kuy dem ci dara da nga cee bëgg ndam, mu ni ma noonu la. Kon donc na jéem a jël loolu ko Alaaji wax, mu def ko, fexe ba am nu mu ko defee ba bu ëllëgee même bu dee daan dana ci am as koppar. Mais nit yi di wax nii li ñuy wax xamuñu ci dara. Peut-être buzz lay wut parce que xam na ni fi mu doon nii lii moom mooy coow li. Mu ne xaama profito boo demee mosu koo sax gis. Yooyu la ñu war a bàyyi.
D'accord.
Voilà.
Su ka lii de la ñu indi tey, papa wax na jéggaluwul, baaluwul, sëriñ bi nag nee na bàyyi na moom. Prochain combat nag kon am nañ yaakaar ni papa dina daan.
Yow sooy bu lii nga indi ci kii bi sëriñ bi moom. Defe naa combat bële passé moom la njëkkoon a génn. Moom sëriñ bi ci affaire Papa Boy Djiné. Voilà, papa xëy na dafa ñàkk chance rek, man loolu laay wax, amagul chance ci li nga xam ne rek mooy ci li muy def. Ndax mën na bëre, am na ñi nga xam ne rek mooy popularité bi nga xam moom la ñu soxla. Man dama koy wax na def comme kii doon wax naan musuma toon Yàlla. Musuma xaw mooy kii noonu. Wulli na def ni wulli noonu rek, wax ni na wax ak sunu borom. Mais pour sëriñ bi son bu dafa am loo xam ne bu ko nit mënee sax du ko wax. Nit du yàq nit di toog naan maa ko yàq. Man pour man. Te nit doomu aadama kenn waru koo mën a yàq ndax xamoo dana ko yaayam bootee. Nit di nga yàq nit fekk ka nga bëgg a yàq waru doo ko sax laal. Sëriñ bi am na lu moom kii wax na ko, nee na ko duma la baalu. Parce que boo doon Yàlla, xam nga booy dañ naan la boo dee Yàlla tawal xeer. Mais am na loo xam ne sëriñ du ko def doomu aadama. Ni la man maa la yàq, man maa tax doo am comme bu combat boo am dangay daanu.
Waaw.
Voilà, loolu kenn du ko def doomu jàmbur. Da pare am audace dem ñu ni ko kii moo la dóor, mu dem ba ci seen biir kër seeti ko. Boo fekkoon ñeneen ñoo xam ne bu moom lan la wut woon ca kër ga ak lan la doon wax. Bu demoon voilà bu àq ji woon fekk wax fa loo xam ne dina ko sulul noonu, duñ ko gën a dóoraat, mu gën amaat gën a am problème. Kon donc nit kenn du ko tëkku. Te man tamit damay wax ni que jëkkëru kii, jëkkëru Ndeye Gueye bi, gis nga buñ la tëkkoo rek nga tiit, daa fekk gëmoo suñu borom, parce que kenn du la tëkk nga tiit. Moom nag sëriñ bi bu ma doon moom, am na loo xam ne du ko defee mu kenn ka nag bàyyi na prochaine fois xëy na bu defee combat dina gagné. Voilà.
Macha Allah. Wala ñu jox ko Assane Mesere prochain combat.
Assane Mesere.
Nga defee ñu jàkkaarloo.
Na def ni wulli daal, ni wulli wax.
Macha Allah. Alaaji, sëriñ bi de sant wi bu dee sant Mbàkke gëla ca Bawal fa mu bokk, kenn daawul fayantoo wala nga sant Mbàkke ba pare ñu gis ku sant Mbàkke ko naan maa def lu ñaaw lii de maa ko assumé. Jéggale lañ leen xamee woon ak yeneen yu ni mel. Bu fekkee gëm nga ni xëy na moo defoon loolu lépp di nga ci ñëw. Léegi ndax Papa Boy Djiné bi kii génnee assumé ni moom la waaye baale na, est-ce que waroon naa génnaat di wax ni jéggaluwuma, baaluma, même bu manqué xaalis sax na ñëw ma jox ko financièrement, dolli ko doole mu dem defaat ma dara?
Waaw, xam nga Papa Boy Djiné de li mu wax moom wax dëgg fa Yàlla mënoo ko cee wax dara.
Parce que li mu wax noonu dafa am solo. Waaw, parce que àddina moom am na yu bari yoo xam ne mbiru sunu borom la, da nga koy bàyyi ak borom bi, wóolu ko. Waaw, parce que bu fekkente ni nit ki xëy na ne li la dal yaa ma ko def, ndax dañ ñema yaa ma tooñ, yaa ma def lii
rek.
Yow amoo ci certitude nga ne kii de danaa ko def nii, ba noppi taxaw ci pénc mi ne def naa ko nii. Léegi Papa Boy Djiné yëgut moom fu mu ko tooñe. Donc lii mu comporté woo rek la mën a comporté.
Ok.
Parce que yëgut nii fii la ko tooñee. Léegi nag man damay wax Papa Boy Djiné moom it mu daa dee muus te xam ni dafa am ci lu mu téye.
Lu mu téye?
Or la téye.
Or wala defet?
Billaay, li mu téye, parce que moo tax kii bëgg a jaar ci or gi am ci lu bari.
Ah.
Maa yàq diw.
Maa yàq.
Maa tax nekk Comprendre
Te diwa ngay defaru.
Te nit ñi te nit ñi yàq.
loolu Loolu am na ñu bari ñoo xam ne dëkk bi fii yàq nit, ñu bari yàq nit doo nga leen tax a jóg.
Jaral na ay millions.
Waaw, ah waaw, dégg naa la. Maa yàq diw moom da nga bari client ñuy yàq.
Parce que Papa Boy Djiné li mu nekk dafa am buzz. Ñaari mbër yi ñoo fi ëpp buzz ci làmb ji.
Dafa am solo.
Papa Boy Djiné, Modou Lo. Modou Lo nekk ci kaw, moom moo nekk fii. Waaw, ñoom Ama mais Papa Boy Djiné moom la ñuy waxtaanee
Mais moo yóbbu buzzu làmb ji.
Ndeysaan.
Li ki wax
Yaa ngi dégg li mu amee, damay wax ne àddina ñaar yi rek moo fi ne. Lii mu amee, bu ko liggéeyee mën naa dem ba bés bu daanee sax seen waa kër di jooy.
Jooy.
Ne warta daan. Waaw, mais c'est que da koy defar.
Jabaram nee na bàyyi.
Non, c'est que dégg nga loolu muy wax noonu, d'accord naa. Bon, jigéen la boo xam, mais dama bëgg ñoom ñu dëpp yëf yi def ko seen avantage.
Dafa mel rek ndeysaan.
Mën na ne sooy wóor na Yàlla mën na ne.
Waa, ndax yaa ngi doon wax ni koo dégg ñu ni Papa mooy bëre, da ngay taxaw seetaan.
Maanaam mën nañ dëpp yëf yi. Non, da nga koy seetaan.
Waaw.
Da nga koy seetaan. Papa muy bëre, Modou Lo buy bëre, da ngay xool ndax dina daan, ndax dina téye roi des arènes wala déet. Mais kii tamit li mu nekk roi la ci. Ndax dana ko téye wala déet, waaw.
Sa roi de daan.
Baax na, ça dépend ci ni nga xamante papa lan lay wut ci làmb ji.
Xaalis.
Dama wax ne Papa Boy Djiné tey waratu la bëre cachet yu nooy yii, ay millions lañ ko war a fay.
Moo day daanu de, Alaaji.
Ah Mais ñu fay ko tamit.
Billaay, bu ko defee. Mais loolee millions yi.
Xam ne
Ñu fay
Alaaji, ku dëkkee daanu nooy amee cachet bu
Day am.
Moo leen indi Moo leen indi
Ah.
Tey am.
Mais dafa am
Kese bu bari.
Waaw.
Ci daanu.
Papa Boy Djiné fi mu toll nii yow tey prochain combat ñëpp a ngi koy xaar, kan lay bëreel, ku ñu wax ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel.
Mais day indi ay mbooloo.
Loolu moom la ñu soxla.
Man ko booleeg Ama.
Promoteurs yi loolu lañ soxla, promoteur yaa ngi daw di ko wuti. C'est parce que dañ ko soxla.
dama la bëgg a dëggal. Keroog làmb day daw comme wane wuñ ko télé.
Waaw.
Dama dem, maanaam dama dem YouTube.
Waaw.
Man waruma dara.
Papa Boy Djiné ngay
Ma combat Papa Boy Djiné laa dem xoolu YouTube.
Moom la ñëpp di wër.
Fa la mujj. Par boobu xamu résultat bi quoi.
C'est que li mu amee moom ci jëmmi boppam. Moom la yëpp ñëpp di wër fi mu toll.
Exploité.
Léegi nag na ko exploité.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Na ko exploité. Ni ndéygee
Sa xarit ba toogul fii nii, xaw ma lu ma def Yàlla.
Toogal.
Waaye
Non, xam nga ñooñu sax ji ngi daanaka daal, mais comme Papa Boy Djiné moom nekk na ci benn lancé boo xam ne bii ñëpp a ngi
Musul daanu.
Te saa yu pare saa yu daanu am combat.
suivre lancé. Waaw, combat yi nag waratu la jël combat yi yoo xamante bi dañ ko ciy fay nangam, parce que dafa xam ne dafa li mu yor dafa cher.
Roi la ci lim ne.
Waaw, dafa cher.
Roi.
Yaa ngi dégg.
La ci lim ne.
Billaay, non, sooy bu gis nga, dinaa la xamal leen.
Ay Alaaji.
Gis nga Papa Boy Djiné lii mu yor nii, mën na dem ba balaa mu grand combat yi ñuy tànn, mu toftal ko ci combat grand combat yi mu sës.
Waaw, dëgg la.
Parce que xam nga lu tax ñëpp dalee na intéressé léegi, li ñëpp intéressé, xam nga combat yi ndaw yi dañ doon wax naan bon, combat yi dañ ne kii parce que yooyu jaar jàll la, mais léegi dafa am koo xam ni dafa fës ci benn mbir.
D'accord.
Léegi nag Papa Boy Djiné fi mu doon nii combat am na ñoo xam ne mën nañu ko seetaan sax dem seen yoon, stade ba vide wóoru tudde.
Aywa.
Ñu ngi koy tëgg, kon donc moom am na loo xam ne lu rëy la.
Macha Allah.
Na ko def xaalis.
Macha Allah.
Ko jox suñu waa ji.
Jërë Jërëjëf Alaaji, kon
On le fout.
Wala Ama Dia.
lii la ñu indi woon, ñu jox leen ab dig ba suba ci waxtu wi.
Incha Allah.